Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey di gaaw 17 ci weeru août ci atum 2024, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Li ci gën a fës, accident bi nga xamante ni am na tey ji ci suba ci yoonu Koumpentoum bi, juróom-ñetti nit ñàkk ci seen bakken, am lu yemook juróom-ñaari nit ñi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Dinañ ci ñëw ak xibaar yi nga xamante ni suñu ndaw lu ñu fa teewal dina ci ñëw indi ci ay leeral. Dinañ wax it ci jamono ji fële ca Rufisque, mooy soriwul lool Tëngéej. Ñoom nag ay mécaniciens yi nga xamante ni coowal suuf moo fa am, ndax fa ñu nekk dañ leen fa bëgg a jëlee. Ñoom nag ñu lànk, ndax dañ jàpp nañ ni suuf soosu ab tubaab moo ko moomoon ba gannaaw ba mu faatu, waaye amul kenn ki nga xamante ni moo fi taxaw ngir wuutu ko. Dinañ ci ñëw ak yeneen i leeral. Dinañ wax it ci wàllu tàggat yaram, ñëwaat ci njeexitalu ay bés yi équipe yu Sénégal yi nga xam jamono ji ñu ngi ci compétition africaine yi. Waa Jaraaf bu Dakaaru ëllëg la fas yéene jàkkaarloo ak équipe bu nekk fële ca Sierra Leone. Waa Teungueth FC ñoom dañu def tembo benn équipe bu nekk fële ca Côte d'Ivoire di Stade bu Abidjan, ku ci nekk am benn bal. Équipe nationale bu basket ci jigéen ñi nga xamante ni jamono ji ñi nga fële ca Kigali di def li ñu duppee waajtaayu Coupe du monde ci wàllu jigéen ñi ci wàllu basket bi nga xam ni éliminatoire yi ñu ngi koy waajal ci atum 2026. Lii buñ ci tegee yeneen i xibaar ne suut ñëw yaatal ko. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ñu tàmbalee kook benn ndaw bu am 14 at moo daal di lab fële ca Tompentum ci commune bu Simbanding ca Balante. Mu nekk nag lu yees loo xam ni ca boori département bu Goudomp, ci gannaaw 2 fan yi nga xam ne wër nañ ko, gannaaw ba sapeur pompier yi gis nañu ki nga xamante ni mooy néewuk ki am 14 at fële ca boori buntu village ca booli Bambali ca département bu Sédhiou. Moom nag ab lab goo xamante ni ci la jaare ñàkk bakkanam. Ki ñu xamal xibaar boobu di Bakary Konté. Beneen xibaar bu tiis boo nga xamante ni am nañ ko tey jii ci fajar ca boori Koumpentoum, diggante Koumpentoum ak Koungheul, lu yemook juróom-ñetti nit ñu ñàkk seen bakkan gannaaw ab l'accident, juróom-ñaari nit am ci ay gaañu gaañu. Ibrahima Jabaxate.
Accident bi métti na lool ndaxte ràññi nañ ci saa si juróom benn. Tey ci suba ci boori 6h30 du matin ci fajar la benn bus mbëkkante ak minicar ci route nationale numéro 1 ci booy génn Koumpentoum di dem boori Koungheul, ci wetu poste de contrôle bu gendarmerie bu Koumpentoum. Accident bi métti na lool ndaxte ràññi nañ ci saa si juróom benn nit ñàkk seen bakkan ak juróom-ñett nit ñi amee ay gaañu gaañu yu métti, juróom benn nit yi am ay gaañu gaañu yu xaw a yambaambaay. Li tolloo ci 20 nit jot nañu lor ci accident bi. Ci xibaar yi ñu mujjee am, jot na am kenn ci blessé grave yi ki ñàkk bakkanam fali ci centre de santé bu Koumpentoum. Yenn ci juróom-ñaari blessé yëpp dañu leen évacuer ci structure sanitaire yi nga xam ne ñu ngi ci Koumpentoum ak ci hôpital régional bu Tambacounda. Ñu fàttali rek ne bii mooy ñetteeli accident bi am ci département bu Koumpentoum ginnaaw ñaari accident yi amoon ci mois de juin bi weesu te ñetti tey ci suba ci.
Jërëjëf. Ci tali bi ci la ñuy desandi ak kuréel gi nga xamante ne moo ëmb chauffeur si daanaka ci réew mi. Ci jamono ji waajtaayu màggalu Tuubaa gi, ñoom ñoo daje fële ca Baux Maraîcher di gën a ñaax chauffeur si ñu daw ndànk, moytu l'accident yi nga xam ni taamu nañ, seetlu nañ ni jamono ji dafa bari lool. Ñu teewlu ci kàdduk Moustapha Niang mi yor kàdduk chauffeur si ñi nga xamante ne dajaloo nañu ngo doon ñaaxante seen biir ci jamono ji waajtaayu màggal gi ngir tali bi ñu def ci ndànk, ci micro wu Abdoulaye Anne.
Ñun kilifa yi, li ñuy xaar si ñoom mooy ku ñu jàppale, accompagner ñu, ñu nekk si jàmm, di liggéey dans la paix, dans le calme, parce que aussi nit conscience rek mooy nit. Réellement ay oto lañu yor di dawal ci kaw tali bi. Sénégal chauffeur bi daw Ziguinchor mën naa ñëw Kédougou te xamul danger fu mu nekk. Ñun li ñuy lancé état bi mooy nañu dimbali ci pax yi benn benn yi. Dinaa ñëw rek ci dans la région de Saloum, entre Gossas jëm Kaolack, ci màggal gi ñu jëm nii, tali bi xat na xataay boo xam ne xaw ma ndax autorité yi yëg nañ ko, waaye chauffeur yaa ngi koy ñaxtu, chauffeur yaa ngi koy ñaxtu bu baax. Diourbel Kaolack, c'est très dangereux, tali bi xat na, bëri na ay danger. Entre Bambey Diourbel, ñëpp gis nañ ñu mel, dafa xat. Te màggal Touba, ku ne xam ne événement bu mag la. Accident nag ñun muñ sañoon du amati, parce que ñun loolu baaxul si ñun, parce que ñun amuñu congé payé, amuñu allocation familiale, amuñu semaine 40 heures, kenn fay ñu semaine 40 heures. Da ngay liggéey di dundee, sa njaboot di dundee. Soo liggéeyatul toog nga. Ñun nag kon bu ñu sañoon jàmm rek mooy am si secteur bi. Ñaanaluñu kenn mu loru, Yàlla bu ñu yor kenn ci màggal bi, yàlla bu ci kenn loru.
Ci la ñuy desandi ci mbirum màggal googu ko waajtaay. Jamono ji nag ñii di tailleur yi ñi ngi ci waajtaay geek yére yu yees yi nga xamante ni daanaka ci mbirum colu yu ci mel ni yu Baay Faal yi ak yeneen ci ay colko yoo xam ne dafa ñu duppe ko yu ci mel ni Fakiya ak turki njaareem yi. Njaay mi fi mu ne mi ngi dox lool jamono ji nag, rawatina tàngaay beeg waajtaayu màggal gi. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
Ci atelier am lañ ko fekk muy def shooting. Maam Thierno Ndiaye di ndaw tailleur goo xamante ni dugg na ba noppi ci màggalu Tuuba ki. Moom Modou Safar waral na mu ñëw tenue yu rafet yi te it teg ko ci réseaux sociaux yi, fas yéene koo jaay.
Sama màggal rek moo ma jaral may takk samay laxasaay di exposer sama bopp ci internet bi ak tenue yi. Business bi gars yi ngi jënd aussi. Vraiment bëri na ci lu ñu wekk loo xam ne commande jàmbur la. Ñuy sant waa Touba bu baax parce que ñoom ñoo ñu gën a yombalal aussi liggéey bi. Mooy ñi nga xam ne tey dañ daan sol yenn tey bâche yi, tey sant nañu Yàlla ba màggal lu ëpp ci lu ñuy liggéey ay tenues yi la. Moo waral ñu mën a teel a def shooting bi, exposé ko, nit ñi mën a teel a ñëw jël seen commande, ñi amagul aussi ñëw jël si.
Wuteeg loolu Assane ma nga xamante nit la ko gënal moo di moom mode Baye Fall bi ñu duppee laxasaay. Tissu yi nag ci jamono ji yi xew bokk na ci lin yi ak njaxas ya nga xamante ne usines yi ñoo koy defar.
Le modèle Baye Fall nag ci temps bi la, ndax safar moom boo nee màggal ne safar rek xam ne xel yëpp Touba la jëm ak Mbàkke. Beneen façon tissu boo xam ne dina raar ci bëtu nit ñi, dina bees ci bëtu nit ñi. Booy xool tissu bi ma sol nii tey, boo ko bëggoon wut dina jafe lool, ndax tissu la boo xam ne ay vrac la, ci conteneur bi lay ñëwee. Tey ñu gis ne am na qualité, nooy na, coton 100% la. Waaw, njaxas boobu nag, bon, booy xool fournisseurs yi dañuy yombalal suñu liggéey, parce que avant dañ doon nekk ñun en personne di ko defaral suñu bopp, maanaam di ko plancher, di ko njaxasal suñu bopp. Tissu bu rafet la comme bi ma sol nii, booy gis nii la wàccee et que nii lañ ko ñëwee.
Ak tàngaay gu metti ga nekk ci Touba, ñoom tailleur yi ni xalaat nañ façon ñaw ya nga xamante ni askan bay màggal si des nañ koy mën a sol.
Chaque année dañuy fexe def le tout pour am ay style yoo xam ne ay mode yu rafet la, yoo xam ne tey buñ ko dugalee Touba, kilifa yi dinañ ci gis seen bopp. Lin yi yomb na te neex na te di nga ko mën a sol te dina baax ci sa yaram ak tàngaay bi. Lii mbaxane yi, création bi aussi ba ci mooy li ma la wax rek ci weeru ngëneel bi nga xam ne loo ci ñaan Yàlla nangul la ko, mooy ñu am inspiration, ñu mën a inspiré am ay dàll yoo xam ne dafay rafet, mucc ayib.
Parce que Touba moom d'habitude boo nee màggal rek na tàngoor, moo tax ñu def ci comme genre modèle bii ma sol muy faxiya, nga xam ne amul manche, débardeur la. Boo xool kilifa yi li ci ëpp ay turki njaareem la ñu sol seen son bi, muy yére boo xam ne daanaka buñ juddoo ba léegi fi lañ ko fekk.
Ay fan des ñu dem Touba màggal, tailleur yi ñu ci bëri ne noppi nañ ngir dem ca barab bu sell boobee ak ñaw yu rafet.
Habib Faye, jërëjëf. Ñu wax ci leneen ni ma la ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi. Boori Tëngéej jàpp Rufisque, foofu nag lu yemook 200 mécanicien ñi ngi leen di dànkaafu ngir jële leen ci béréb ya ñu nekk di daan seen doole. Ñoom nag ñi ngi woo nguur gi ngir mu jàppale leen, ndax nee nañ suuf soosu ab tubaab moo ko moomoon te génn na àddina boobu ak léegi mat na 30 at. Boobu ba léegi ñoom ña nga fa di daan seen doole. Ñoo tax nag daanaka jàpp nañ ni foofu ñu teg seen loxo keneen ki nga xamante ni moo fi ñëw di ab promoteur bëgg leen fa jëlee, duñ ko nangu. Ñu teewlu leeral geeg ki nga xamante ni mooy Morlo, bokk ci coordonnateur chauffeur mécanicien yooyu nga xamante ni dañ leen bëgg a jëlee foofu seen place boobu foofu ci Rufisque.
Dañ ñooy réclamer fii site bi, ñii seen site newul fii, seen site si beneen côté bi la nekk, de l'autre côté de l'usine fa la nekk, ñu ñëw dëpp si ko fii. Ñun xam nañ lépp, wax nañ ko, même les titres originaux yi nekk ci plan ancien plan cadastral yi, soo ko xoolee ak ñoom titres yi ñuy demandé du benn. Mais léegi dañ ko dindi, ay 700 moo fi nekkoon, léegi ay 26 lañ ko jox. Mais même 26 yooyu boo ko toppee liñ ciy déclo lañ ciy wax nekkul ak léegi. Bor am na ñu fii garage mécanicien yi ñoo fi ëpp, mécanicien, soudeur, tôlier, ñoo fi ak ay transporteur, ñoom ñoo fi nekk. Mais nag lii moom président la ñuy ñaan ak son premier ministre, comme ñoo ne jub jubanti, jub jubal jubanti, lii nañ ko jubanti, nañ ko jubal jubanti ko, parce que lii du dëgg. Doo fekk ay nit yoo xamante ne da ngay ñëw di leen menacer. Président, dañ lay ñaan, bu fekkee dëkk bi dëgg rek nga wax moom lañ bëgg ñu doxal ko fi, nañ doxal dëgg. 13 000 personnes ñu bëgg leen éliminer noonu pour ay tierce personne, loolu dafa rafetul te rafetul te neexul, baaxul. Am na loo xamante ne ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. Na nga doon, monsieur le premier ministre nag laay waxal bii paa, ni nga doon def ci 1451, da nga ci doon xeexee ba mu nag ba ne ci 1451, loolu moo ne fii.
Ñu waxit ci leneen, kuréel gi nga xamante ne ñoo ëmb ferrailleuru Sénégal yi, ñoom it daanaka dañu nanguwuñu xibaar bi nga xam dañu wax ni lu yemook 30 licence lañ leen daal di lañ ñoo am. Ñoom nag daanaka nee nañu 12 rek la ñu gis ci ay licence, 59 yi ci juróom-ñeent yi, juróom benn licence yu nga xamante ne jagleel nañ ko doomu Sénégal rek ñoo ko am seen biir. Moo tax nag dàq nañu xibaar gi ñu jàpp ne 30 licence la ñu biral. Ñu nekk nag li ñuy woo nguur gi ñi ñu gën ci mën a indi ay leeral, rawatina kàdduk kii di Daouda Faye. Ñu teewlu ko ci micro Abdoulaye Anne.
Jafe-jafe bi rek mooy li ñu wax nii rek, maanaam ñu amoon ñaari licence, nga xam ne régime bi fi bàyyi bi fi ne moo fi bàyyi woon ñaari licence. Ñaari licence ñu jooy ko ba sonn. Moom bi mu ñëwee ne jub jubal ak jubanti, ñu dem ci moom, mu xam ne li ñu wax mooy dëgg, mu defal mu génneel ñu 12 licence. Ginnaaw bi nag am na ñoo xam ne suñu biir demaat ci ñoom bëgg seen intérêt bopp ne ah léegi da ngay téye licence yooyu, wàññi licence yooyu, def yóbbu war ko ci ñaar yooyu. Léegi nag ñu bëgg a laaj ba xam moom ndax lu bariwul dañ ko war a wàññi ko dañ ko war a yokk, parce que it comme ni ko Assane wax léegi, 30 000 tonnes fu muy génn, boo nga def yóbbu fa ñaar licence, ñu sonn, nga def ci 12, ñu wàññi la waat la ko. Da ngay xool ba xam ñii di wax ak ñi waxoon, kan mooy am, kan moo am intérêt ci li ñuy wax, parce que li ñuy wax nii mooy intérêt Sénégal yëpp. Am na loo xam ne intérêt ay quelques personnes la.
Jàll ba boori Fatick, jege ci commune bu Malika Diaw. Ñoom nag ñi ngi laaj suufuk vallée bi nga xamante ni moo wër bool yi tànki jàmm. Ñoom nag liñ ci bëgg mooy loolu nga xamante ni si suuf la, yaatu lool, bari lool, nekk ay hectares yu baree bari, te tamit ëpp na 50 at yu nga xamante ni ña nga fa te kenn daanaka jàpp nañ ni buñ leen ko joxee ñu liggéey ci, dina tax mbirum mbay mi, rawatina ñi nga xamante ni dañuy mbay mbayum noor, dina gën a mën a jebbi ci jamono jooju. Ñu leeru ci leeral geeg Aminata Goudiaby ak Karim Bey.
Vallée bi nag, village yi ko séqi moom mooy yu Takjam, Pouxam, Mbuuma ak itam Jagle, féete ci commune bu Mbellacadiao. Nee ñu nag bis buñ ko commencé di ko exploité, dana tax ba ndaw yi jóge ci village yi di wutali Dakar wala sax ci yeneen dëkki taax yi wàññeeku bu baax a baax. Ousmane Diop nag jàngalekat la, Takjam la dëkk. Moom nag dafa jagleel daanaka ab poème vallée bi ci recueil de poème bi nga xam ni moom la bind weeru avril bi ñu weesu.
Suñu livre bi nga xamante ne moom lañ bindoon, Tambour de l'errance, te am thème boo xamante ne dañ ko jagleeloon la vallée. Suulu bi nga xamante ne mi ngi koy suulu. Vallée bi yaatu na, dëkk yi nekk dend ak moom dañoo bëri. Xaam ba Jawle daanaka, en passant par Mbuuma, Takjam, Jagle. Vallée bi, bi ñu nekkee xale daanañ gis suñu papa yi taxaw fii daan fi béy. Vallée bi il était poissonneuse, ceeb dañ ko fi daan béy. Kon vallée bi jàpp nañ ne mun na freiner exode rural bi buñ ko dundalaatee.
Fi mu ne nag nee ñu ci vallée boobu mënuñu faa bay dara loo xam ni day joxe. Askan yi nekkee ci village yi nga xam ne nag ñoom ñoo ko wër, ne ñu léeg-léeg sax daan nañ fa bay ceeb wala sax di fa def mbayum dër, waaye duñ fa góobee dara daanaka. Mu di nag vallée boo xam ni yaatuwaayam toll na ci fukki fukki hectare. Fi mu ne nag xorom see ko yàq yaxeet.
Feebar bi muy xorom si, te daanaka dañ ciy ji, te daanaka duñ ko mën a récolter si ndox mi.
Parce que vallée bi dafa nekk suñu valeur. Bu fekkoon ne ni mu liñ ci soxla amoon nañ ko, mun nañ see béy ceeb. Bu ñu béyee ceeb, bu ñu génnee ba pare, ñu béy ci suñu ay légumes. Mais nag ak ni mu mel, ñun amuñu doole boo xamante ne mun nañ koo defar.
Askan yi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ci village yi nekkee ci commune bu Mbellacadiao ak li ko wër, nguur gi lañu jàpp ni moo leen mën a dimbali ñu dundalaat vallée bu ni mel.
Mais man sama gis-gis mooy pax yi, boo duggee ci biir àll bi da nga gis pax yu li dale fii ba Jaxaw, xeer yi ñu ngi ko jëlee ci suñ dëkk bi. Buñ ko maasale woon rek, Yàlla mën nañu dimbale ba bala ñoo am ñu ñu dimbale, defal ñu ay petit forage. Bu ca déwén sax da ngeen gis ndox mi fees ba.
Ci nga xamante ne bu ci autorité administrative yi jotee, xëy na dana ñëw def si dara, muy son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre ak son ministre de l'agriculture. Ñu ngi leen di woo si suñu vallée bi.
Ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk village yi nga xam ne ñoom ñoo séq vallée bu ni mel, nee ñu buñ sañoon ñu aménagé ko. Ñoom nag sàkku nañ ko daanaka fépp fu ñu dem, waaye ba fi mu ne amaguñ ci benn tontu.
Aminata Goudiaby, ñu wax ci wàllu aada ak cosaan. Youssou Ndour bu nekk leader bu Super Étoile, ci jamono ji mi ngi waaj ab spectacle bu am solo fële ca Brescia, gannaaw ba mu dellu Italie gannaaw ay at yi nga xamante ni gëj na fa. Moom leader bu Super Étoile di daal dina fa profito di rendre hommage ab journaliste bi nga xam dafa génn àddina daaw, muy Idrissa Sané. Ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour profito nañu tamit daal di koy élevé ci rang wu académico ad honorem, nekk tamit léegi bokk ci membre yu Académie internationale bu Léopold Sédar Senghor foofu ca Italie. Youssou Ndour di waajal spectacle bu am solo foofu ca Brescia.
Jàll ci wàllu tàggat yaram, comme ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaay xibaar yi, gaynde yu jigéen yu basket bu Sénégal ña nga ca Kigali di wàcc éliminatoire Coupe du monde bu atum 2026. Jaraaf bu Dakar fas yéene yegg suba, fas yéene jàkkaarloog benn équipe bu nekk fële ca Sierra Leone. Waa Teungueth FC daal di témboog ñii di waa Stade d'Abidjan, ku ne am benn bal. Ñu daal di Cheikh Sadibou Diarra def na ab round-up ci actualité sportive ci week-end bi, ñu teelu ko.
Teungueth FC mën na am ay réccu ginnaaw match aller premier tour préliminaire bu Ligue des champions bi ñu amal ca Côte d'Ivoire. Ci arrêt de jeu wu jongante bi la Stade Abidjan égalisé. Ginnaaw mi-temps bu njëkk bi nga xam ni kenn dugalul sa moroom, Teungueth FC mooy ubbi caax yi ak but contre son camp bu benn Ivoirien ba nu footballee 72e minute bi. Avance boobu nag dina ko téye ba 94e minute boobu la benn Sénégalais di latéral gauche Stade Abidjan lay dugal égalisé. Jongante bi jeexee ci tembo, ku nekk am benn bal. Ak tembo boobu nag ñu amal ca biti te retour bi ñu koy amal ci stade Ngalandou Diouf ca Rufisque, Teungueth FC mën na am yaakaar bu baax jàll ci beneen tour bi. Loolu la ñuy ñaanal itam waa ASC Jaraaf ñi amal déplacement jamono ji ca Sierra Leone ngir li soxal match aller premier tour préliminaire bu Coupe CAF. Waa Jaraaf yooyu, waa East End Lions FC la ñuy jonganteel dibéer bi bu 4 waxtu jotee ci ngoon. Ñu jeexal ko basket ak équipe nationale jigéen ñi ñu nekk jamono ji ca Kigali ca Rwanda, lu soxal tournoi préqualification mondial 2026 bi ñu koy amal 19 ba 25 août yi di ñëw. Gaynde yi amal nañ sax seen média day ci samedi bi te fësal nañ itam calendrier jongante yiñ fay amal. Jongante bu njëkk bi dinañ dajeek Hongrie altine bu 9 waxtu jotee ci suba. Ñu teg ci jonganteeg Brésil talaata bi bu 6 waxtu jotee ci ngoon. Dañuy noppalu àllarba bi laataa ñuy jeexal tournoi bi ak dajeek waa Philippines alxames bu 9 waxtu jotee ci suba.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, li moo gën a fës tey ji ci xibaaru timis gi. Wéy leen di desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias. Nes tuut Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew béral leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.